Jaajëf, jaajëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Lamb ji jeex na ci diggante Modou Lo ak Siteu. Mu nekkoon combat boo xam ne lambi royal la, Mansour Ba moo ko tëggoon. Ñuy féliciter Modou, di féliciter Siteu, parce que tey nag wax dëgg Yàlla moo tax nee naa la ku ne la maa la gën a xam lamb, nee ko ba dimanche. Parce que lamb léegi lu nekk mën naa xew, lu ne lu ne lu ne lu ne lu ne loo xalaat ci lamb mën naa am fii ci biir géew bi. Nit mën nga koo mën fuuf, mais biir géew leneen la, fii leneen la. Gis ngeen Siteu réussir na lu Ama Baldé réussirut, réussir na lu Modou Lo réussirut, réussir na lu Eumeu Sène réussirut tey fii ci Modou Lo. Donte nag ñaari ndam mënta am. Li tax ñaari ndam mënta am, arbitre c'est le maître du terrain, moo yëkkati loxo Modou Lo, waaye contesté dina am. Waa jàmm ga nee nan Modou Lo dafa teg épaule, teg faar bi. Waa Parcelle nee nan Siteu dafa def quatre appuis. Lambaloog maa ngi lay nuyu.
Waaw, Modou Anta, maa ngi lay ziar, di la nuyu, di la ñaanal, di sàkku ñaan si ñëpp. Waaw, di ñaanal monde entier, di ñaanal Sénégal gépp jàmm am si, di ñaanal diaspora bi. Waaw, di sant bu baax, waaw, GMI yi, parce que sonn nañ na wax dëgg Yàlla. Tey teg nañ ko si cadre sport, mais tamit sécurité ñëw na, te sécurité bi ñëpp a laabir. Tey jàppuñu benn booy di sonal, jàppuñu kenn di dóor, lépp dañ ko teg si règlement. Di ñaan Yàlla, Yàlla affaire yi continuer noonu. Mais lii mooy làmbu. Làmb nag dañ koy togg, bu ñoree buñ ko yàqee, ku naanee ku ne jël. Tey ji làmb ji tey neex gi mu neex rek, foo ko takk rek passé na ko, ndax saaga jëm na fuñ ko foogewul, ndax lii kenn foogu ko si woon. Dégg nga commentaire ku ne, waaye déggoo day mat si nii, déggoo par avertissement lay jeexe. Mais newoon naa la dina dem ardo wala du dem ardo, ardo da si am. Mu ne ma kuy dem ardo, ma ne ko kooku Yàllaa ko xam. Tey dem nañ ardo wala demuñu ardo? Newoon naa la buñ demee ardo, buñ ñëwee changé de lewto, changé nañ lewto wala changé wuñ lewto? Loolu yëpp après dañ siy débat. Mais nag boo gisee li tax ñuy wax si mbër mooy dañoo bëgg combat bi mel nii. Mais tey booy jàmm gën a may ñu ma fu ma taxaw.
Parce que mais nag lamb wax wax la rek. Tey xam nga lan laa waxoon? Nee naa la loo man di wax, bu la waa jàmm gën mere wala ñu mere keneen, Siteu amul droit mere kenn, te man xam naa ko, merewul kenn. Ku muy corriger ci digg géew bi la lay corriger. Tey mbër moo la mën, moo la dàq bëre, moo la dàq xeex. Loolu athlète bi jëm ci sport de combat da laa war a motiver, da laa war a roof sirru, maanaam gaynde nga nekk gaynde. Parce que ku xool Siteu tey ci digg géew bi xam ne weddi tuuma la bëri see.
Tey boo xoolee sport bi, Siteu ni mu ñëwee see ak ni mu fere tey, suñ ko daanoon lu bëri dinañ ko weddi ñoom. Mais nag tey jii keneen ku dul Modou Lo kuñ ngemboon fii, boo moytuwul Siteu tër la. Maa la wax loolu. Modou Lo rek lañ fi mën a ngemboon ndax c'est que nag daanoo na noo xamante ni moom Modou Lo maanaam noo ñuñ foogewut daane na ko. Mais Modou gàcce ngalaama sax bu la neexee mën nga koo wax.
Ndax lan?
Parce que Modou mooy dàq. Bu tegoon bëre bi si fi ko Siteu teg, bëre bi du jóge fii. Am déet, dëgg neexul. Kuy sportif rek xoolal si biir géew bi, parce que ni muy jógee sax xam nga ne du yoon, parce que day jógee boo xamante ni Siteu toogut. La ma la waxoon, Siteu bu toogee si digg géew bi ñu sonal ko, bu dëggalee boppam. Mais bu jeu de jambe jaaxal Modou. Modou saa yu forcé Siteu gis lu mu gisul. Tey bi mu ko forcé, xoola, gis na lu mu gisul wala gisu ko? Parce que mbër loolu ko sa doom sax boo koy dóor, sa doom sax boo koy dóor, il faut nga bàyyi ko xel. Mais bis boo ko bàyyiwul xel jug day naqari. Te Modou Lo mu neexal bis bi rek ko tax a jug, mais bu ko neexoon day toog ci li mu am, parce que xam na ni kële am na deux avertissement, te mooy dem ba si biir làmb ji laaj mu jo mu laale mu laal ñu continuer. Mais Siteu li mu def si ginnaaw saako yi, bu ko dëggaloon si biir géew bi, si biir géew bi la koy daane. Ndax tey jii boo xoolee tey xam ne làmb Siteu la. Newoon naa la nag làmb dalay faral, mbaa nga am sens, mbaa nga am mérite. Xool leen ci nag nu Siteu bëree ak ni mu daane, lan la si am.
Ok, lambaloog combat bi du ma ne képp kuy analyse kat, parce que am na ñu doon wax naan tey leen ci combat bi, comme man ni ma ko doon wax ak keneen ak keneen. Mais lamb ji moom, même sëriñ bu doon wax ci lamb, Modou am na ndam par avertissement de, mais kenn xalaatutoon lii, victoire bi kenn génneew ko woon.
Moom laa la wax léegi si biir wax, nee naa la lu ne par constat nañ ko combat bi, mais mosoo dégg ko naan par avertissement lañ koy jeexe. Ay quatre appuis laa fi dégg, quatre appuis yi lañ gisoon xam na, mais waroon nañoo xool ba mu leer ñoom sëriñ si.
Siteu daa def quatre appuis wala deful quatre appuis?
Non, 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 non. Lamb jooju il faut ñu segg ko, seggaat ko mu jeex nii rek ñu commentaire si wax ji, loolu yombul. Ndax faay bi ma gis si Modou Lo gis naa ko si Siteu.
Modou dafa teg épaule wala tegul épaule?
Li ñu waxoon ne boo nekkee si ginnaaw saako yi, boo daanee mbër daanoo ko nag. Mu Siteu bi mu koy daan fu mu ne du si ginnaaw saako yi.
Non, foofu moom li tax ñu dem VAR, bu doon chute am, bu arbitre bi ñëwoon chute, dañ ko fay accordé parce que diggante ñaari saako yi ci règlement bi jël la.
Si règlement la bokk rek, règlement lañ fi wax. Dana règlement mbër daan na fii, ñu ne ko mbër mi bi mu koy daan moom si ginnaaw saako yi la nekk. Du dëgg, moom bi mu xoolee ba xam ne loolu baaxul rek, moom foofu rek bu ko indee ñun dañuy bëriwaat. Man foofu rek bu ko indee dañuy bëriwaat. Mais xoolal bi mu nee bëriwaat moo gënoon bu nee victoire. Buñ demaatee VAR bu Modou Lo daanee, ma ne la xoolal, roi des arènes kenn du si defante ay delloo ko drapeau bi mukk. Na leer midi comme cinq sondel mi ngi nii. Siteu démérité wul, rusloo ñu bëri. Ah, tey saaga jëm na fu mu ko foogewul. Ku ko weddi rek tegaatal ses vidéo. Ku musul woon nungul Siteu rek tegaatal ses vidéo. Ne woon naa la boo ko forcé gisil mu Siteu loowu mus ta gis. Moytul ma sénégalais nga ne munu ko, moytul ma mbër mu geesu. Am na sens.
Kan am na sens?
Modou Lo am na sens laa la wax. Lu mu daw fa sama daw. Bu doon yaaju baax dong la ko wàllu ji, mais ku mus a geesu si làmb daanu nga. Ah, Yékini ba mu geesoo Balla Gaye nu mu def, daanu na wala daanuwul? Modou Lo ba mu geesoo Modou Lo, ah Siteu, Eumeu Sène ba mu geesuwaatee Siteu ne day jël deuxième round am si Modou Lo, daanu na wala daanuwul? Moom am na sens. Yal min ngi baax na ba mu màgg, mais nag kenn ku ne naa la wax foo jëm. Non, Siteu bo Balla Gaye bëggatul Modou Lo.
Siteu la bëgg.
Siteu lañ bëgg.
Parce que Balla Gaye.
Waaw.
Na ma baal ci kàddu gi, kujje la kujje.
Waaw, non, Balla Siteu la bëgg. Waaw.
Te boo Kañ nga ñàkk a dégg di.
Balla moo si nekkoon. Waaw, kujje.
Balla buñ ko joxoon Modou mu ne baax na, Siteu laa bëgg, kujje kujje.
Tey Siteu lii mu wone moom tax Balla Gaye soxla ko. Tey Boy Niang daa wone mat na góor, ñu ne nañ ko essayé si Modou Lo. Bañ demee xam nañ ni day góorgóorlu waaye matul góor, matagul am déet. Ama Baldé nee na fii tooli maamam la, bañ ko fi joxee Modou Lo da kaa wër ndomba. Mais yalmin gi ak borom dëkk bi, ah saaga jëm na fuñ ko foogewul de.
Combat bett na la de.
Waaw, trop, mais bettu ma woon si Siteu. Mais defoon naa Modou capable na jàpp ko ba pare bëreeg moom, comme ki xeex bi doxut nga bëreeg moom. Modou Lo moo def lépp.
Siteu nag.
Non, Modou Lo laa wax si cadre li ko dal lépp moo ko def. Modou Lo amul bëre.
Moo koy jëlee ci digg géew bi.
Modou Lo amul bëre. Biñ jàppantee mënoon naa bëre, na def demi flexion bëtt faari. Modou Lo si bëri biir combat bi lan la bëre? Xeex rek la indi. Pourquoi pas xeex rek? Modou bëre bee gën a bënn si moom. Su bëggoon a bëree ak moom daan ko, da koy daan. Am na fu sawaay ne bëxër nit mu war a for tànk dem yor loxo ban for.
Est-ce que forcé Siteu wóor na làmb la?
Waxoon naa la Siteu ku ko forcé fii juum nga. Si Papa Sow laa ko gën a confirmer. Papa Sow bi mu tawee ne lekk benn tànk bi Siteu bi, automatiquement Siteu fii la njëkk a génne doog a lijjanti fii. Gis nga bi mu forcé ba forcé, xoolal ni mu nangu moom la ko tegal tànk bii rek la nangu dem tourner ak moom. Fii la ko daan jël bu rëy moom Papa Sow. Parcelle ba mu daj kenn daanagu fa Siteu. Guleet Modou Lo ko daan par avertissement.
Ok, lambaloog tey fii fan la mën a yóbbu làmb? Maanaam combat bi nii mu jeexee par avertissement, fan la mën a yóbbu làmb?
Fan la mën a yóbbu seen làmb wala fan la mën a yóbbu làmb? Fi mu yóbbu làmb yóbbu na fa làmb. Tey ñaata écran géant nga gis? Ah, ma ne ko ñaata enregistré, ñaata écran nga fi gis? Ah, ay écran géant yoo xamante ni gëj na fi. Te tey jii digg géew bi boo ko xoolee rek, vert blanc yi ñu si def rek amul. Da nga naan Malick Ngom daa indiwaat lu bees. Malick Ngom nag sansam mënul passé ñëw si arène rek ñu indi la roi des arènes nga war saa bëre. Tey jii Yàlla may na ko ñu indil ko roi des arènes mu nar saa bëre, mais moom mooy seul premier roi des arènes bu daanoo par avertissement.
Ak kii Tafa Gueye ay Yékini.
Tafa Gueye Yékini avertissement la ko daane. Moo baadu seen gason ba. Moo yow bàyyi ma yow, loolu lay combat.
Lambi démb.
Ñu téye ko di ko daan ba waa yóbbu leen di sot moos nga naan waaye Tafa Gueye kañ moom nag Baye Fall.
Ok.
Baye la daan moom.
Ok, am na solo gars yi. Dafa am benn vidéo bu ma defoon wax si Mansour Ba. Vidéo boobu dinaa si dellu si waat parce que biñ demee waxtaan ak moom, ma ne ko police yi fépp fu ñu jaar ñu ne Mansour Ba moo joxe ordre pour presse bi yéeg ci kaw. Mansour Ba ne yëguma loolu, géntuma ko. Ma ànd ki nga xam mooy Papa Gueye xeer tamit, maa ngi ko ciy remercier bu baax parce que am na ñu ma daw songu ñu nekk jàmbaar taluñu ma. Papa Gueye xeer ak Serigne Dame Jonn laa àndal. Avant loolu waxtaan naa ci ak Papa Sow. Biñ àndee ñu dem si Mansour, Mansour ñëwaat na woowaat commandant Thioune, mu ne leen presse bi dañoo sonn ci làmb ji fee ñu nekk Wàcce leen fa ngeen andi leen fii. Commandant Thioune moo ñu dugal fële ak beneen commandant bi ci ginnaaw barrière yi. Lillaay wa rasuuli, nañuy gën a joxaat presse bi cër te xam ne ci làmb lañ nekk. Jonwaar ba mu soree gisoo fa benn télé. Presse bi ñoo dem mu guddi mu bëccëg mu naaj. Làmb ji promotion bi bu yeggee fii mën na ne sit yee tax. Képp kun mas a sotle nag am nga ndam. Kon nag gars yi nañ ñuy sóoraale te bañ di ñu tooñ. Nañuy sóoraale te sedd ñu cër bu baax a baax. Mansour Ba, kontaan naa parce que bu la neexoon mën nañ laa woo doo ñu tal parce que yaa organisé làmb. Làmbaloog dernier kàddu gi lan lay doon? Parce que yaakaar naa ne ci kanam tuuti gars yi ñu ngi ñuy xaar Walfu TV, incha Allahu rabbi.
Waaw, Modou Anta, dernier kàddu gi mooy di nuyuwaat gars yi rek, di ziar gars yi, di leen masaw, di masa di encourager waa Parcelle, di féliciter waa Parcelle, di encourager waa Diamaguène, di xam ne démérité wuñ. Tey nag, tey boo demee Diamaguène mën naa faa añee. Tey daal waa Diamaguène dañuy reer. Mais nag waxoon naa leen bu ngeen daanee ma añee fa, mais tey daa mel ne daanuñu de. Mais nag Non, tey bu leen neexee maye tànn biir dëgg neexul.
daanuñu, mais mel na ne ñoo daan.
Siteu moom ko gasaloon pax, demal xool sa pax, mais fekkoo ko sa. Mais tax nag dem sa dëkk lii lay jariñ. Am na paa yoo xamante ne buñ la ñaanalee darajay Muhammad dañ lay waaj a rey rek, waaye kenn du la rey. Ndax nit yàgg naa dem si gaali ba taay tàggoo del si, waaye nit dem na si gaali tàggoowul del siwul. Waaye tàggoo nag lii la tax mu baax. Moo tax say mbokk ngemb la, say ndijaay ngemb la, daa gën ay jàmbur ngemb la. Nit bu amee day dem si mbokkam, nit bu ñàkkee day dem si mbokkam, nit mbokkam. Tey nag Siteu ku ko gis xam ne fere nañ si moom, te lii la fere di jariñ. Xaayaan ku dégg séeréer wëpp pëp di jégalu waa jàmm gën gépp. Waaw, bëggoon rek mu am jom gérer combat bi, xam ni mu mel. Mais ñun amuñu temps pour bañ Siteu parce que Baye Fall la. Tey mi ngi nii, bu tuusee mu neex, bu bëree mu neex. Tey li mu joxe si tuus, joxe ko si lépp, kenn joxewu ko si. Te moom moo fournir lépp, yëngal animé. Loolu la ko Yàlla fay, que le meilleur gagne.
Jaajëf mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.